Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Dàq nañu leen nag si seenub liggéey ba, mooy ñi nga xamante ne bii ñooy setal ak itamit nag sàmm kaaraange centre commercial Mame Astou Diankha fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñoom nag ñu daal di koy naqarlu lool, teg ca itam nag di xamle ne am na ay seeni weeri salaire yoo xamante ne bii ñu ngi leen koy yoreel te fayuñ leen ko. Teg ca itam nag daal di leen di jukkil dàq googule mu naqari leen, tax nañu yëkkati seenub kàddu di sàkk ñu fay leen seenub koppar yooyu lee. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Ni gi tey nag la ñuy tàmbali jëfoo nag njëgu ba gerte gi nga xamante ne bii nguur gi samp na ko nag ci 300 dërëm. Mbaykat yi nag ñeneen ci ñoom daal di wu ñuy ànd nag ca mbir moomu la. Ñeneen ña nag ñoom gis nañ ne mbir mi doon na yokkute goo xamante ne yokkute bu baax la, ba tax na ku nekk àddu nga ca na nga xamante ne bii noonu la wàllub gerte gi ak koppar ga nga xam ne moom lañ ca samp di duggee sa poos. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Waajal set setal national nag ci juróom-ñaareelu édition bi fii ci biir réewum Sénégal. Kaolack nag soobu nañu ca waajtaay ba, tax na ba amal nañ ca ab CRD nag ca màkkaanu gouverneur bu Kaolack, daal di ciy dalal nag ñi nga xamante ne bii ñoo di kilifa yi ngir tamit nag waajal set setal boobule. La ñu ca samp nag moo di ab ndàmpaay ci quartier bu ne, ni nga xamante ne noonu la ñu génnee ba amal seenub set setal, daañu leen jox ndàmpaay googule. Daañu ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañu ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, ndax keppale ko tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane. Mbokk yi le bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di alxamis 5 fan ci weeru décembre atum 2024. Njàppal Koddu Sekk keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Liggéeykat yi yor nag wàllub defar setal fi nga xamante ni bii moo di centre commercial Mame Astou Diankha ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy sàmm kaaraange gi ci centre commercial boobule fii ci marché bu Medina Baye, am lu leen métti lool nag gannaaw ba nga xamante ni bii dañu leen wax ñu dakkal seenub liggéey ba. Mën nañ ko wax ci gàttal ne dañu leen dàq ci seenub liggéey ba, teg si itam nag ñu ngi leen ameel ay weeru salaire yoo xamante ne bii sax nag fayuñu leen ko. Fatou Lam nag bokk ca ña jiite ñi nga xam ne ñooy setal fi nga xam ne moo di centre commercial Mame Astou Diankha, lañ ciy teewlu ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Bërki démb Cheikh Thiam, délégué régional, ooñu ne ñu coordonnatrice nee na ngeen arrêté. Ñu ne ko ah, ci nu ñuy arrêté? Mu ne ñu waaw, nee na ngeen arrêté. Te ñoom semaine passée ñëw nañ fi wax nañu ne problème mu coordonnatrice yëpp mooy xaalis bi mu ñu yoreel te fayuñu ko. Loolu moo nekk suñ souci. Ñu ñaan ko ne ko ñun de ay jigéen ak ay jeunes ñoo fi nekk, bëgg nañu ngeen renouveler ñu suñu contrat. Biñ leen ko waxee, ñu ne ñoom nekkuñ en mesure de dàq kenn. Benn objectif la ñu am, muy naka la ñuy def ba dañuy faye. À notre grande surprise, bërki démb ñu toog ñu ne ñu arrêté leen. Arrêté leen boo xam ne ndaw si wax naag beneen promotrice wala beneen promoteur pour bëgg koo jël ci sunu place. Ñu jaaxle lool nag, ñuy ay góor ak jigéen yoo xam ne, parce que gardien yi ci lañ bokk, jigéen ñi balekat yi ci lañ bokk, ñuy ay nit ñoo xam ne dañoo am yéene ci defar marché bi, parce que ñun doomu dëkk bi lañ, amuñ lu may Medina Baye. Kon lu mel nii suñ ñu ko dénkee, ñu bëgg cee bay suñu waar. Bu ñu toogee toog ndax dàq nañ ñu pour jël ñeneen. Ma ne ko la coordonnatrice, la solidarité féminine anamu, ana ndimbal gi ñuy wax ne jigéen ñi dañoo war a jàppalante, gisuñu ko. Ndax coordonnatrice bi la mu waroon a def mooy yaatal ñu, renouveler ñu suñ contrat, ne ñu kat ah, su ma leen yokkalut itam du ma ko wàññi. Waaye ñëw dàq say moromu jigéen, dàq say càmmiñ, vraiment loolu ana jub jubbanti gi ñuy wax. Le président boo waxee ñu ne dañ ne nañ jub jubal jubbanti, moom day suivre lu président Diomaye Faye wax, suivre le premier ministre Ousmane Sonko li mu wax. Ñooñu nag ñi ngi leen di interpeller, waaye ba ñi interpeller tam suñu xalif général, xam ne ñun ci njabootam gi ñoo nekkoon di defar marché bi ba tey marché bi ku ko seen bëgg cee dugg. Kon ñun nañ ñu jàppale, ñu jëlaat suñu place te ñu fay ñu suñu weer yiñ ñu yoreel. Ñun jigéen ñi, nettoiement bi 25 lañu, sécurité bi 10 lañu, agent de collecte yi 4 lañu. Ñooñu ñëpp ñi ngi toog di xaar seen salaire. Waaw.
Ñaata lañ leen yoreel?
5 weeru salaire lañ ñu yoreel, mais boo ko calculer daal dem na au-delà de 18 millions et quelques.
Pape Abdou Niass nag moom moo jiite ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo yor wàllub kaaraange ci centre commercial Mame Astou Diankha. Àdduna ci nag jëfin ji nga xamante ne bii def nañ leen ko te di sàkku nag ñu fay leen weeru salaire yi nga xamante ne bii yoreel nañ leen ko. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Suñ problème lenn la mooy suñ salaire bi ñu téye 5 mois nangu ñu ko fay. Ba benn jour rek ñu xëy rek nañu yéen ñëpp na ngeen arrêté. Te nit ki soo ko dàqee da nga am loo xam ne da nga ko jox mu yóbbu këram moom ak famille ak njabootam ñu mun cee nekk di dund. Ndax kenn mënta wax ne ñun muñuluñ leen. Ku nekk 5 mois di nekk ci bërëb di fa liggéey nga nekk ci en risque nag. Gilet bu ñu jox du tenue du arme du dara. Ñaanuñ ko yàlla bu fi attaque amoon ni kon danañ am problème. Te bu ëllëgee charge bi ñun lañ koy teg. Loolu kenn mënu ci dara. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba def loolu dem ba bés ni ki tey ñu xëy rek jékki-jékki na lépp na dagg. Ku nekk na nga toog dem toog sa kër. Xam nga ne loolu du yoon. Te ñun ay ndaw lañ. Ku bàyyi sa famille jug di daan doole di nekk ci lépp pour bañ ko la yab, bañ ko la teg foo xam ne bu ëllëgee duñ wax ne kii doomu diw la, ci doomu dëkk bi la bokk, doomu diw la ba pare ñi di ko fekk ci nangam ak nangam. Xam nga loolu du yoon. Léegi nag kon ñoom li ñu yoreel nañ ñu ko génne ñu jox ñu ko, donte ko sax dañuy dàq sax ñu dem feneen. Liggéeytuñ ci marché bi sax nañ ñu jox suñu alal ñun liñ moom ñu jox ñu ko ñun ñu mën a seet lu ñu def ñun, ndax ñun amuñ dara lu dul suñu njaboot. Non, comme ñun dañu ñëw recruter woon pour ñu ñëw ci marché bi di liggéey, bañ demee ba ci biir lañ ma wax ne ma yow lañ jiital, yow yaa yore agence bi, lépp lu ci am problème ñëwal toog wax ak ñun, wala lépp loo gis nga ñëw wax ak ñun. Dépp bañ fi nee ba léegi ay kànnaar sax dañ koy jooytu, ndax da ngay tëj ba pare téer ñëw fële tijji dem jaaree feneen fu ko neex, nga toog ba ay minuit nga vérifier nga ñëw gis ay porte yu bëri tijjee ko. Xam nga loolu neexut. Te bu ëllëgee problème bu ci amee lu ñuy wax duñu wax tailleur yi de, yéen gardien yi la ñuy wax. Kon xam nga ne loolu métti na. Ba pare mënuñoo jox suñ gëdd, ba pare nanguñ te ñoo fay suñ salaire, loolu tamit neexut.
Kan moo leen fi dugaloon?
Ku ñu fi dugaloon Mbodj la woon, kooku moom arrêté na bu yàgg, ndax moom mu jigee dafa am problème, mënatul gérer marché bi. Mu ne moom day arrêté, mu oo ma ñëw na ma yéen a fi nekk, waaye man moom man damay dem. Ba mu demee nag si lañ ma oo man teg ma na ma gannaaw di dem na yow yaa fi nekk, léegi jéemal nga gérer nga ànd ak booy ngeen liggéey. Suñ mënee continuer liggéey, ndax nit ku nekk fi ngay amee sa sutura foofu nga mën a nekk liggéey. Bu ñu mënee jëlaat ñu liggéey, ñu liggéey, ñu fay ñu suñ xaalis. Bu fekkee mënuñoo jëlaat ñu fay ñu suñ xaalis ñu dem, wërsëg yàlla yi jeexuñ. Yàlla képp ku mu bind si kaw suuf rek am na lu mu la jox, boo ko xamee boo ko xamut, bés bu bëllee rek da nga xam ne bëll na.
Ñu dem ca beneen pa xibaar muy mbootaayu liggéeykatu université El Hadji Ibrahima Niass bu Sine Saloum nag amal nañu pa ndaje janoo nag ak taskatu xibaar yi di ca jukki dundinu CROUS bu Sine Saloum ci wàllu koom-koom ak itamit nag ni ñu bëggee mu daal di suqaleku. Moustapha Ba bokk ca mbootaay boobule lañ ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Solos conférence de presse bi tey mooy ñetti ponk dong lañ ci bëgg a évoquer, mu doon ponk yi nga xam ne yu am solo la ci dundinu CROUS bu Sine Saloum. Point yooyu bu ci njëkk mooy li nga xam ne mooy gafaka bi nga xam ne moom la ñuy nguur gi di jox, mooy subvention bu mu ñuy jox par at. Parce que xam ngeen université publique sénégalaise yépp la plupart lu ñuy dundee du xaalis bu ñuy liggéey ñoom seen bopp, waaye état nguur Sénégal moo jël alal di leen ko dénk, ñoom ñu yor ko fexe ba loolu doxal kër gi. Loolu nag la ñu gis ni dafa néew lool lool lool, moo tax ñu ne tey dinañ àddu ci point boobu, parce que yaakaar naa heure bi kat heure bu baax la pour wax, d'autant plus que ki nga xam ne moo njiitu réew mi conseil des ministres bi jàll dafa jox ay ndogal ki nga xam ne mooy le premier ministre du Sénégal ak également le ministre de l'enseignement supérieur, ne leen fexe leen ba ngeen xool caytu université publique yi te ngeen fexe ba lu ci war ngeen def ko ba ñi nga xam ne ñoo fa nekk mooy liggéeykat yi, mooy étudiants yi, mooy en tout cas la communauté de façon globale, ñëpp mën a nekk ci jàmm. Loolu moo waral ñu ne nag heure bii la ñun tamit comme que ñoom ñi dem nañ ba xam ni problème am na ñu wax ko, c'est le moment ñun tamit ñu mun a signaler wu ba ñoom ñu xam ne problème bi kat bii moo fi ëpp yaakaar naa université yëpp. Loolu moo tax ñu soulever la question de la subvention. Beneen point bi nga xam ne également bëgg nañ ciy wax mooy université yi nga xam ne ñun ñu koy tabaxal depuis ay at mu teew a pare, yàgg na lool pare wut. Beneen point bi mujj mooy li nga xam ne mooy bor bi nga xam ne université Sine Saloum waral na ko ñi nga xam ne tey ñoo fi nekk, mooy ay repreneur, ay bailleurs, en tout cas ay de façon globale li nga xam ne mooy fonctionnement bi daal am nañ ci bor bi nga xam ne dafa jéggi dayoo. Université bi bu mu bindoo dafa nekk ci ñetti région, mu ngi ci Fatick, Kaolack ak Kaffrine. Te ñetti régions yi également ñu am ci quatre sites, mooy ñu am ci maanaam ñeenti bërëb yi nga xam ni bërëb bu ne campus la, bërëb bu ne université la, bërëb bu ne ay ndongo ña ngi fa, fa la ñuy jàngee. Bërëb boobu am na ay résidence ñu dëkk ci, bërëb boobu am na également barab bu ñuy fajoo, bërëb boobu également am na barab bu ñuy lekkee, am na également ay oto yu leen di yóbbu di leen transporter pour seen njàng mun a baax. Donc loolu yëpp moo tax suñ ko boolee mu doon loo xam ne charge yenn bu diis bi nga xam ne lu koy doxal alal bu tàkku moo ko war a mun a doxal, waaye du doon ay ñamal wala ay téyel li bàyyi li mënu koo doxal. Ni Nguur gi, comme que gis nañ assemblée bi installé nañ ko, ñu leen di ñaanal Yàlla suñu Borom defal leen jàmm te ñu liggéey ngir njëriñu askan bi.
Ca wéyalu kàddu Moustapha Ba nag, mu nga cay xamle ne université Sine Saloum dafa soxla nag koppar gu takku ngir daara joojulee mën a gindeeku fay bor ya nga xamante ne bii moom la ñu daal di yore. Wéyalu kàddoom, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñu fexe suñuy voté budget bi pour 2025, ñu bàyyi xel bu baax université bu Sine Saloum, CROUS bu Sine Saloum. Ñu fexe ba CROUS bi ñu jox ko ay koppar gu doy koo xam ne dina ko permettre mu mun a doxal li nga xam ne moom la war a doxal, ba étudiants yi, personnel bi, communauté bi, ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, liggéey bi mun a ñoŋ. Loolu la ñuy ñaan ci point boobu. Di wax ni par rapport ak li nga xam ne mooy bor bi, bor bi tey fu ñu toll tey mu ngi ci 7 milliards 485 millions 307 099 francs CFA. Donc bor bu diis la boo xam ne même suñu joxee te subvention bu doy bu am maanaa it te fayuñu lu ñu bor boobu, day mel ni kat da ngaa jël benn potu ndox rek sotti ko ci géej, donc day nax saay, du am benn njëriñ. Loolu moo tax ñu ne nag li ñuy sàkku, ñetti points yooyu bokk ci mooy nañu yokkal subvention yi, nañu jeexalal université yi, fexe ñu rejoindre suñuy campus, fexe également ñu fayal ñu bor boobu ba université bi mën a redémarrer waat à zéro, compteur yi nekkaat à zéro, ñu mën a taxal université bi am lu mu bëgg, travailleurs yi nekk ci jàmm, ñi nga xam ne également étudiants yi aussi nekk ci jàmm. Jeexal rek ci wàllu finalisation des travaux. Tey lu ñu wax léegi-léegi ne mooy lu mu wax budget bi doyut. Lu tax gën a doyut? Parce que charge yi dañoo bëri. Da ngay fay location, da ngay def transport, da ngay jël en charge étudiants yi, wàllu santé, restauration da nga koy fay. Loolu yëpp soo ko boolee mu doon loo xam ne lu diis la. Mais tey suñu paree woon te université yi tey ba pare, ñu construire ko ba pare, ba ñu jox ñu ko, ñu dem dëkki fa, étudiants yi nekk fa, loolu yëpp day teggeeku. Dootoo fay location, transport bi dina wàññeeku lool, parce que li ngay transporter peut-être mooy le personnel, mais étudiants yi day fekk transport ak ñoom jeex na. Di nga fexe également ba li nga xam ne yaa ngi koy dox ci diggante campus di dina wàññeeku. Loolu yëpp moo tax ñu ne pour ñu mun a tey saqanal, comme que loolu la ñu woote, ñu mun a également ñoŋal li nga xam ne mooy askanu alalu réew mi, nañu fexe ba pare ñu campus yi, ñun ñu dellu fa. Su ko defee rek, yaakaar naa jafe-jafe yu bëri dina jeex te dina wàññeeku. May rappeler rek ni budget réel bi nga xam ne mooy moom la conseil d'administration bi voté te ñu bokk ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi toog di wax ak yéen, syndicat yi am fa ay représentants, budget boobu était de 11 milliards 910 millions 347 320 francs. Loolu mooy li nga xam ne loolu la CROUS bi war a mun a am, téye ko pour mun a doxal liggéey bi war étudiants yi gis seen bopp, liggéeykat yi également lépp loo xam ne am nañ ko muy àq ak yelleef ñu mun koo jot ni ñu ko war a mun a jotee.
Ñu dem ca diwaan bu Ndar gi ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ci wàllub yoon ak àtte, am lu leen métti lool nag ci seen màkkaan ba nga xamante ne bi fan ñu nekkoon te ñu koy tabax yembagul, ñu yóbbu leen ci beneenu bërëb, mu di bërëb boo xam ne dañ koo daal di luwe. Waaye xataayu bërëb boobulee foo ko nattu weesu na ko, ba tax na itam nag ñu nga cay àddu te di sàkku itam nag kilifa yi ñu daal di leen di gersu ca bërëb boobule. Bara Diop lañ cay teewlu.
Liggéeykatu yoon yi daal di yëkkati seen kaddu, wane seen ñëkk-ñëkk xol, rawatina ñoom ñu nekk fële ci diwaanu ku Ndar Géej. Gannaaw bu ñu nemmee ko ay ata ngile, tribunal bu njëkk ba kenn mënatu faa taxaw ngir rek nekk ci yoonu ku ndërmeelu, tax ñu luye ay kër fële ca cité Bober. Kër yooyu leen nag daal di xat lool, tax mënta dalal 84 personnes yi nga xamante ni ñoom lañ doon atte ci mbirum garde corps yu Barthélémy Dias yi ñu tegoon loxo ci fitna gi amoon fële ci diwaanu Ndar Géej ci campagne yi. Maître Mamadou Sarr bokk ci SYTJUST di méttitlu bu baax lu nu mel.
Chantier boo xam ne muy chantier palais de justice bu Ndar, ñu ngi koy def booba léegi depuis 12 at ñu ngi koy tabax booba léegi, kenn mënu ci jot. Maanaam ci biti ni boo gisee danaan lépp yemb, waaye ñun de booba léegi ñu ngi laajte ñun lan moo tax palais bi kenn mënu ci regrouper tribunaux yi nga xam ñoo nekk Ndar, ndax li fi nekk Ndar dafa metti.
Daal di xamle ne jafe-jafe yu tar la ñu jànkuwanteel ñoom liggéeykatu justice, ne amuñu ay locaux, waxuma la ak ay bureau, waaye it ci askan wi la gën a méttee.
Waxuma dafa metti sax ñun ñi nga xam ñooy liggéey ci ëttu attekaay, waaye ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ndar-ndar yi, ñoom ñoo gën a dund coono ji, ndax doo jël ab palais nga tas ko ci dëkk bi, bii nekk Xor, bii nekk Vauvert, kenn du comprendre. Da nga gis justiciable boo xam day xëy suba ñëw du benn këyit parce que ñoom xamuñu, waaye nga ñëw dem Vauvert ñun la li ngay wut ko du fii, nga dem Xor ko ñun la li ngay wut ko du fii. Dafa nekk loo xam ni askan wi mi ngi dund lu metti.
Procès bu mag boobu ñu daal di koy décentraliser ci chambre de commerce bu diwaanu ku Ndar Géej, lu nu mel mu gis ne nekkul lu méngoog yoon bu ñu sukkandikoo ay mandarga justice ci layoo bu nu mel.
Maanaam ñàkk jox cër bi ñu ñàkk jox cër li naan atte ci fii Sénégal, ndax atte boo gisee ñu koy wax palais de justice la, te palais de justice boobu li am li ñuy wax maanaam ay symbole, loolu dafa am solo ci nit. Maanaam fi ñuy atte bërëb.
Bi ñu la atte dafa bokk ci atte bi pour que yow nga am conscience ni yow porte yaa ngi ci ab faute, wala boog nga am conscience ni yow kat li nga def nii kat defewul.
Moo ne de palais de justice bu diwaanu ko Ndar Géej tàmbale na nañu di ko liggéey depuis ci jamonoy Abdoulaye Wade, ci jamonoy Macky Sall ñu nekkoon ngir mottali ko. Gannaaw ba ñu amee woon projet daal di yeesal palais de justice yi nekk ci Sénégal wërngal këpp lu toll ci 250 milliards, waaye bu diwaanu ko Ndar Géej daa mel ne daal dina yemb, waaye joxe ko rek atangile wala lu ko ëpp mu daal di tëtic. Ci fàttali, atte bi doxoon ci garde corps yu Barthélémy Dias te ñu tegoon leen loxo ci campagne électorale bi ñu génn, ñoo ngi tolloon ci 84 personnes. Gannaaw ba ñu jàkkaarloog yoon, seen dogalug atte ñoo ngi koy xaar ci 6 fan ci weeru janvier ci at bi ñu dëgmal. Ànd ak loolu, procureur bi li muy sàkk moom mooy ñu daal di tëj ràpp lu toll ci 5 ato kaso limu ko 23 personnes yoo xam ne dañ leen daal di identifier ci jéye joojule. Am ñeneen ñoo xam ne daal dañ leen di identifier, ñu daal di yore ay ngànnaay yoo xam ne amuñu autorisation benn yoon daal di koy yor, ngir rek ñu tëj leen 2 atu kaso yoo xam ne dañu koy tëdd. Waaye it yeneen lim gu takku ñu gis ne ci gëstu yi amul lenn lu firndeel ne laale nañ ci mbir munu mel, ñu daal di leen di afal. Loolu yi nekk càkkute fukk procureur, waaye avocat défense yi daal di métti lu baax a baax kàddu procureur bi. Ànd ak loolu, dogalu àtte gi nga xamante ne yóbbu nañu ko ba ci janvier bii ñu dëgmal, xam le ne lu nu mel tekkiwul lenn lu dul jaay doole. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Ñu bàyyi ko ca diwaan bu Ndar Géej tersiwaat fii ci diwaan bu Kaolack nangaan. APROFES nag kuréel la ngir xeex nag àq ak yelleefu jigéen ñi ñuy xoqatal ak gone yi muy tuut tànk yi nga xam ne dañ leen di tekk lu métti. Ni gi démb nag ñu amaloon ab doxantu ci diwaan bu Kaolack ngir gën a fësal seen taxawaay gi nga xam ne am nañ ko ngir fexe ba jigéen ñi ak tuut tànk yi daañu am àq ak yelleef bi nga xamante ne bii moom lañ leen war a jox ba mu mat sëkk. Ndeye Diagne nag moom moo nekk coordonnatrice APROFES la ñu ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Tey dañoo ànd ak suñu ay naataangoo, ndaxte dañoo bokk ci benn consortium ñu ñuy wax benn kuréel boo xam ne dafa am juróom-ñett organisation yoo xam ne ñoom ñooy xeex métital yi, ñu koy wax les violences faites aux femmes et aux filles. Léegi nag ñu ne métital yooyu, comme que Nations Unies dafa décrété 16 yoo xam ne dañoo war a xeex métital, loolu nag dañu ne métital yooyu dafa am solo ci ñun, ndaxte du Sénégal rek, comme que ci àddina bi yëpp ñoom fi mu nekk nii ñooy célébrer 16 yooyu. Ñu ne ndax gàlla métital yi wàññeeku wala mu jeex ba faaw. Moo tax ñu ne jamono ji ñu toll dafa am solo torop ci ñun jigéen ñi. Kon nag il faut ñu célébrer ko, il faut ñu sensibiliser nit ñi, wax leen ni métital yi baaxul, wax leen ni ñu bàyyi ni ñuy xoolee ñi ñu mettital, ndaxte ñi ñu mettital du seen sago pour ñu mettital leen, wante buñ leen mettitalee ak suñu aada ak yooyu dañ leen di bunduxatal, di leen wax ni bu leen dem fi mbaxane doonee benn, ndaxte da ngeen a am doom, da ngeen a am lii te du baax si ñoom. Déedéet, dañuy dem si yoon pour mun a arrêter métital yi, wante bu ñuy wax noonu rek métital yi du jeex. Métital yi nag dafa war a jeex, ndaxte bu jeexul tamit dafa war a wàññeeku ba faaw. Moo tax dañuy ànd booloo, ñu ne unis pour lutter pour les violences basées sur le genre. Kon nag ñun ñëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñun ñëpp dañoo war a ànd pour vraiment xeex métital yi. Ñun loolu la ñu wax.
Ndeye Ñilaan Faye nag moom mooy présidente AADS nag ca doxantu bu APROFES bi nga xamante ne bii ñu ngi ko doon amal, mu daal di àddu nag ci taxawaay gi nga xamante ne bii ñoom am nañ ko ngir jàppale jigéen ñi ba lépp loo xamante ne bii moom mooy seen yelleef ñu jox leen ko. Kàddoom ci waxukaayu Alioune Badara Diop.
Waaw, tey de dafa am benn campagne bu ñuy wax 16 jours d'activisme, maanaam 16 fan yoo nga xam ne àdduna yëpp dañuy wax ci mbirum métital yi nga xam ne dañuy koy teg jigéen yi ak xale yu jigéen yi. Ñun nag ñu nekk ci benn kuréel goo xam ne dafa ëmb juróom-ñetti organisation ci biir Sénégal. Kaolack ñu am fi ñaar, muy suñu bos AADS ak APROFES, ñuy lëkkaloo pour xeex métital. At bu jot bu li jotee dañuy def benn dox boo xam ne dañuy wut tànn benn thème boo xam ne dañu bëgg ko waxtaanee ak askan bi. Ren nag ñu ne li ñuy waxtaanee mooy fexe ba bët bi nga xam ne askan bi dañ koy xoolee jigéen ñi nga xam ne métital da leen dal, ñu mën ko soppi. Ndax léeg-léeg dañ leen di yedd, maanaam bu la loolu dalee, au lieu que ñu ñëw jàppale la si sa métit, dañ lay wax naan loo doon def wala loo wax wala loo fa doon xaar wala lu tax waxoo, di lay laaj ay laaj yoo nga xam ne yow sa bopp day mel ni comme yow yaa tax ñu métital la. Te loolu day nekk la nga xam ne day gàllankoor xeex bi ñuy xeex pour métital dakk biir Sénégal. Ñu ne nag laaj na ñu Waxtaan ak askan bi ne leen ñooñu nga xam ne dañoo dund métital, li ñu soxla mooy ñu jàppale leen, taxawu leen ba nga xam ne dinañ leen defal si métital bi, waaye aussi dinañ leen yóbbu foo xam ne dinañ leen mën a taxawu taxaw bi nga xam ne moo gën ba delloo si leen ba ñu mën a bokk si société bi. Di xaarandi rek ba léegi gisaguñu benn loi boo xam ne wala décret boo xam ne xaatim na ne jigéen ba nga xam ne métital dal na la di nga mën a dem si bërëbu fajukaay yi ñu taxawu la te doo génnee xaalis. Boobu ba léegi ñu ngi xaar, amaguñ ko, waaye nag daje woon nañu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ministère de la santé ak ñi nga xam ne tamit ñoo nekk si bërëbu fajukaayu Kaolack yi, wax leen suñu bëgg-bëgg si mbir moomu. Waaye dafa am benn centre boo xam ne taxawaloon nañ ko fii Kaolack daaw, heure yi lañ ko ubbi woon, mais ba léegi centre bi doxagul, maanaam amagul ay nit ña nga xam ne moo fa mën a taxaw ba jàppale jigéen ñi. Matériel baa nga fa, waaye ñu nga fa ub ràpp. Te loolu ñuy ñaan ministère de la famille et des solidarités bi nga xam ne moom moo war a tax yëf yooyu dox, ñu ñaan ko mu dugal si loxoom ni mu gën a gaawee.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca beneenub xibaar jëm ci wàllub mbay mi ak itamit nag li nga xam ne moo di njëg gi nga xam ne samp nañu ko ci gën caa fës nag ci njëgub gerte gi nguur gi daal di koy samp nag ci 300 dërëm. Ñi nga xam ne nag ñoo ci yëngu nag doon ay opérateur nag ku ci nekk ak kaddu ya nga xam ne moom nga cay daal di yëkkati ak gis-gis ga nga ca am. Cheikh Tidiane Diagne lañu cay àndal.
Njënd ak njaayum gerte gi nga xamante ne nguurub Sénégal nag fixé na prix bi ci lu toll ki 305 francs, tey jii la ñu koy tàmbali ci biir réew mi. Tax na nag ñu jox kàddu gi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opérateurs yi. Fédération bi nga xamante ne nag moo leen takkee ci réewum Sénégal, ñu leen ko FENAPST, seen président régional bi daal dinay àddu ci gis-gisam ci njëg loolee ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi. El Hadji bu Gumbala.
Ne gerte gi ñu ngi koy jëndee 305 francs, dañuy rafetlu parce que ku ne xam na ne yokkute am na, parce que daaw mi ngi woon 280 prix plancher, ren ñu ne 305 prix plancher, yokk nañ ci juróomi dërëm. Kon di leen féliciter, di wax ne macha Allah. Xëy na nag am na lu baykat yi doon wax, man mii ca laa bokk di baykat. Problème bi may wax man, Sénégal amul problème mu prix, problème mu productivité la am. Tey tool bi ngay bay gerte daan na fi jar 90, jar na fi 100, jar na fi 125, 135, 165.
Campagne agricole ak jafe-jafe yi nga xamante ne nag moom moo ci daal di nekk, ba tax na ñenn ci baykat yi léeg-léeg ñuy ñaawlu njëg li nga xamante ne sax nguur gi daal dina koy teg. El Hadji bu Gumbala, opérateur économique bi nag dafa jàpp ne dañoo war a xoolaat li nga xamante ne moom moo di rendement yi.
Parce que rendement yi daan am moo baaxoon à l'hectare, parce que prix yi ñu am mosuñ ko fee am, mais problème mu productivité lañ am. Maanaam tey hectare bi ngay bay, rendement ba nga cay am ay jamono, rendement yooyu amatoo ko. Tey pour nga béy benn hectare am ci 500, 600, 700 kilos, jàmbaar nga.
Lu jëm ci wàllug engrais ak semence, loole nag la nguur gi war a def li nga xamante ne moom moo di politique am, daal di atteindre objectif bi nga xamante ne moom la waxoon, maanaam ñu am autosuffisance en semence.
Fexe ba ISRA fexe ba ñu am autosuffisance en semence certifiée au niveau national. Te yaakaar naa ne door nañ cette année, am na ISRA defar na 150 tonnes yoo xam ne si ne ay pré-base danañ ko joxe, multiplier ko, bu koy def chaque année léegi nga dégg problème mu prix jóg fi. Tey rendement yooyu boo koy am ñetti yoon wala ñaari yoon ak genn wàll, tey prix bi ñaata ngay am ko ci même hectare bi? Da ngay romb 100 di dem kon.
305 francs, nguur gi daal di tekk juróomi dërëm ci njëg li nga xamante ne moo fi nekkoon niki daaw. Jamono ji nag bang-bang yi fi mu nekkee moo di ne baykat yi ñoom nanguwuñoo jaay li nga xamante ne moom moo di seeni gerte ci barab yi nga xamante ne foofu la leen nguur gi daal di joxoñ, bokk na ki Sonacos, ndax nee nañu njëg li nga xamante ne nguur gi fixé na ko ci wàll gerte gi doon leen jaay lu ëpp ci luuma yi laata campagne bi di door.
El Hadji bu Gumbala nag moom moo nekk président régional FENOPST nag mu ngay xamle ni koom-koom nag ci wàllub mbir mi moom dafa ndërmeelu ba léegi léegi sax ñoom opérateurs yi ñoom ñooy wuti ji xaalis ci banque yi ngir gën a mën a suqaleku. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Ku ne commercialisation ne xaalis. Te ñoom li ñu wax moom mooy xaalis amaguñ. Xaalis moom amul pour l'instant. Li ñuy wax daal, xam naa ne banques yi aussi vraiment sonn nañ, parce que boo xuma bor yu am rakk waaye bor yu am sët sax a fa nekk. Donc banques yi sonn nañ. Donc vraiment état fi mu nekk nii ci banques yi rek lañ compter pour mën a am, parce que ñun li ñu demandé woon yëpp, chiffres yi nga dégg état di ko tudd yëpp, ñoom teguñ xaalis bi de. Opérateurs yi ñooy dem wuti xaalis yi ci banques yi pour préfinancer ko. Tey lañ préfinancé woon 2023, 2024, ba léegi fayaguñu ci dara. Ba pare ñu ñëwaat encore 24, 25, ba pare 120 milliards yooyu exécuté nañ ko ba pare, joxaguñu ci benn dërëm. Ay arriéré la nekkoon ay 2020, 2021, 2022, ay Arrière la woon yu ñu fi fekkoon. Am na lu ñu ci fay lu bari, am na lu ci des nag, mais daanaka 80 ou 90% yi fay nañ ko. Yooyu noonu ay arrière la woon. Voilà, donc luy 23 24 bi ñu fi fekk ba ñëwoon, moom la ñu audité, audité nañ ko ba pare, ba lépp yemb na, teganoo ci place, dañ ko war a fay ba pare. Bi ñu ñëwee ñoom ñu créé 24 25, 120 milliards, exécuté nañ ko ba pare, fay moo des. Kon donc ñaari campagne yi ngi seen loxo ak tuut su fa defoon ba léegi fay. Léegi nag ñu ngi dugg ci campagne, te ku ne campagne ne xaalis, te gerte jiw boo koy jënd moom ci baykat ba mënoo fa jël ay kayit wala ay wax, xaalis rek nga fay teg. Booy jël aussi di yóbbu ci usine bi, xaalis nga fay teg. Di wax ne nañu fexe ba banques yi aussi, wax nañoo banques yi pour banques yi accompagner, nañ fexe teel a accompagner. Sonacos ni mu daan def, daana def ay acompte sur facture. Loolu bu ko mënee def dana yombal commercialisation bi pour baykat yi mën a am xaalis, parce que ren dañ ne bu benn gerte génn ci réew mi tant que usines yi amuñ gerte bi ñu soxla ba pare. Lépp nag bi ñu ko xaymaa ci jiw ak ci li usines yi war a am, 500 000 tonnes la. Tant que àgguñ objectif boobu, benn doomu gerte ministre bi nee na du ko autoriser pour mu génn. Kon donc usines yi ñu ngi leen di joxoñ baaraam, yéen fexe leen seen usines yi ubbi, réception bi gaaw dans les 48 heures, au plus tard 72 heures, facture yu ñëw ñu teel koo fay. Bu ñu mënee joxe ay acompte sur facture, ñu joxe ay acompte sur facture, parce que nous sommes des partenaires, yàgg nañ liggéey ci loolu. Waaw, kon donc ñu fexe ba baykat bi am xaalis. Bu baykat bi amee xaalis, bu ñu demee jënd bàyyi fa xaalis, ñëw usine bi ñu réceptionné mu gaaw, facture yi gaaw, yaakaar naa ne campagne yàggul, en maximum en 3 mois, 4 mois campagne bi jeex.
Ibrahima Thiam nag moom mooy secrétaire général mbootaay bi ëmb nag baykatu gerte ci Sénégal. Moom nag àndul benn yoon ci njëg li nga xamante ni bi moom la nguur gi samp ci gerte gi, ndax nee na daal moom mbetteel la ci am te nag doonu du njëg goo xamante ne bi day baax ci seen poos. Kàddoom lañ cay teewlu.
Di wax ne dañoo am déception ci prix gerte biñ ko déggee, am yaakaar ju tasit nag, waaye nag bettuñ ñu, ndax it nag ñoom lañ doon wax ak li nga xam ne moom lañ jëf du benn. Ba ñuy wax dañoo waxoon ne dañuy doubler prix gerte bi. Prix gerte bi boo taxawee di campagne ne dama koy doubler, nga ñëw di ci teg juróomi dërëm, dama ne gërëmuñ ko tey, gërëmuñ ko suba. Mais li nga xam ne tey moo am mooy keroog bi nga xam ne ñu ngi taxawal gerte gi, mu ngi fekk ci yenn marché yi 375 ba 400 francs, ñu indi ñu 305, dagg ñu lum néew néew 70 000 wala 80 000. Te dagg googu ñu la dagg, keroog bi ñu toogee di wax ak ñoom ci bori banque yi, bay yi ñu ameel baykat yi, ñoom dañ ne xatte bor ak fay, kon pare wuñ pour fayal baykat benn bor. Kon lu mel noonu su amee, baykat yi taxaw bay amuñ ba noppi, ñu taxaw ne am na, ñu tënk gerte gi ne dañ koy yóbbu usine, usine boobu la fay liggéey, li liggéey sin waaye ko ëpp. Kon ñoom buñ taxawee bëgg ñu delloo ci ak njaam, ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Wante li nga xam ne am na, baykat yi seen bopp nañ am fulla, nañ am fayda, mbañam kanam ma koy fajal bopp, mbéj nañ ñu mbéj moo xam ne nag kenn duñu ko régler, ñoo ko régler suñu bopp. Lii doon na loo xamante ne kenn ku mën a doon ci réew mi am nga lu la naqari, am nga lu la bett, am nga lu, waaye nag dañ gis biddiw ba cëkk. Ndax it nag dañ leen di wax ne gerte amul ci dëkk bi, ñu ne gerte am na ci dëkk bi, dana leer, dana leer ku putur daxara boo ñaqee ñaaw. Waaw, la 5 bi nga xam ne tey ci lañ war a taxawal prix gerte bi, ci lañ leen di xaar. La 5 boobu baykat bi amul gerte te amul benn point boo xam dana fa taxaw, te baykat bi jëlul genn gerte pour dem di ko taaraar. Taaraar yooyu ñuy wax nga xam ne moom lañ gëmloo, te lépp ci usine ba la jëm, te li ñuy def yëpp mooy usine bi lañ naddal. Moom daal bi baykat bi jënd nag wi di ko yefal ba mu suur mu rey ko, ñuy séddoo yàpp wax, ñoom ñu taxaw, kii ne maay jël bopp, kii ne maay jël gi, kii ne maay jël fàllare ja, te ñoom joxuñ baykat bi engrais, joxuñ ko matériel agricole, seetuñ ko, accompagné wuñ ko, ñu encadré leen pour ñoom ñu am dara. Ñoom waa usine bi ne nañ kontaan nañ ci li leen état bi defal, waaye état bi kontaanuñ ci li nga xam ne moom la def pour baykat yi. Kon nag baykat yooyu, ñu ngi leen di xaar la 5, ñoom nañ ñu wan benn point boo xamante ne ba sareet yaa nga taxaw di taaraar pour jaay. Moom laal doon mën ngeen baal ma gudd ne, waaye dana bëdd na se ku puudar taxarafe rek boo ñaqee ñaaw, foofu lañ leen di xaar.
Ci mbirum gerte googule sax nag la ñuy desandi dem ca département bu Bounkiling. Ñi nga xamante ni bii nag ñoom ñooy baykatu gerte yi nag faytee ca gox bi nga xam ne moo di goxu Jaarume, ñoom nag dañoo daal di am mbégte ci li nga xamante ni bii moom mooy gerte gi, njëg gi nga xamante ni bii nguur gi daal di na ko cay toftal, ndax nee nañu doon na njëg boo xamante ni bii daal njëg bu baax ci ñoom la. Abdou Khoudous bari lañ cay àndal.
Prix kilogramme gerte bi ñu fixé ko 305 ren, te mu nekkoon 280 daaw. Ñi nga xamante ni ñoo nekk béykat ci arrondissement bu Diaroumbe ñu ngi rafetlu bu baax a baax nouvelle boobule. Ci département bu Bounkiling, Modou Samate mu ngi dëkk foofu ci commune bu Diaroumbe, mu ngi rafetlu bu baax a baax li nga xamante ni mooy effort yi nga xamante ni gouvernement bi mu ngi koy consentir.
Daanaka ñëpp kontaan nañ ci yokkute prix gerte bi 305 francs. Lu musul am moo am ren. Ñëpp kontaan nag ci li Liggéey bi gouvernement ak régime bi en place, les nouvelles autorités, li ñu nekk di defar baykat yi, vraiment kontante bu baax a baax a baax a baax par rapport ak daaw li ñu doon jaayee kilo gerte bi 56 dërëm, ren ñu ngi koy jaayee 60 dërëm. Am nañ yokkute ci tonne bi tamit. Boo xoolee tonne bi, am na yokkute 5000 ci tonne ba. Vraiment di ñaanal état bi ñu mën a gën jàppale béykat.
Foofu ca Saare la nag fi ñu fekk ki nga xamante ni mooy Thierno Ba, mu nekk béykat, ñu fekk ko ci toolam, moom tamit jot na wax li ni mel, te moom mu ngi am yaakaar que ne li gën a neex mu ngi ñëw ci kanam.
305 francs, ñëpp xam nañ ni prix bi daaw 280 francs la woon. Gis nañ yokkute bi, te boo xoolee kii bi, tonne bi daanaka 25 000 francs lañ si yokk. Donc loolu nouvelle boobu nouvelle bu baax la si béykat yi. Ñuy gërëm gouvernement bi, Bassirou Diomaye avec son premier ministre, mooy si effort bu ñuy def si wàllum mbéy mi. Bu weesoo loolu tamit, gis nañ gouvernement bi def nañ effort bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ tamit décaissé nañ 120 milliards pour au moins ñu financer campagne agricole bi. Loolu lu baax la. Ñu ngi leen ñaax, ñu continuer si dynamique boobu.
Demba Saxe mu nekk aussi moom tamit béykat, mu ngi rafetlu bu baax baax prix bi, te mu ngi fàttali ne rek bu dee am na ay ñuy critiquer prix bi, c'est par rapport li nga xamante ni mooy promesse bi nga xamante ni jotoon nañ ko fësal ci campagne bi, te mu nekkoon 350 njëg la. Liñ ci mën a jàpp daal fii ci arrondissement bu Diaroumé, li nga xamante ni mooy prix bi nga xamante ni gouvernement bi annoncé na ko, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax fii ci département bu Bounkiling. Abdou Khoudous Bari.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ci ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Juróom-ñaareelu édition Setal Suñu Réew nag ñu koy waajal, tax nag ba amal nañu CRD bi ci màkkaanu gouverneur bu Kaolack, ci teewaayu kilifa yi ak ñi nga xamante ne bi ñoo di service yi ànd ak nag nguur gi ci setal boobule. Ñu teg ca nag ab ndàmpaay ci gox bi nga xamante ne bii daal ñoo gën a génn gën a setal. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Juróom-ñaareelu édition Setal Suñu Réew, ci initiative nag njiitu réew mi nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ab CRD lañu amal nag ca makkanu gouverneur bu Kaolack bi le nag. Lépp na bokk na ci waajtaay bu métti boo xamante ni jamono toll ñu ngi ci nekk ngir kan mën a amal édition boo xamante ni bu mucc ayib la doon. Daouda Thioune moom mi le nag mooy délégué régional bu SONAGED fii ci doon bu Kaolack Ndangaan.
Donc dañu ñëw tey wuy si woote gouverneur ci li nga xamante ni président en tout cas soññee na ko. Bii nag war a nekk juróom-ñaareelu édition bi, waaye mu nekk juróom-ñaareelu édition boo xamante ni dañ ci am taxawaay bu am solo, mooy service yi nga xam ñooy ànd ak état bi, muy cadre de vie, muy SONAGED bi nga xam moom laa nekkal, waaye ñu yaatal ko ci ñi nga xamante ni mën naa ne ñooy waa dëkk bi.
Waxtu muñ toll nag mën a si jàpp nag lépp nag yemb na ngir kat ñu mën a amal bés boo xamante ni ab réussite 100% lay doon.
Parce que dañu bëgg ren mooy ci édition bi def ko def boo xamante ne kenn ku ne fa nga nekk da nga koy setal. Loolu aussi teg nañ ci benn prix boo xamante ni bu am solo. Quartier bi gën a set wala ki nga xam moo ci gën a yëngatu dinañ ko jox ndàmpaay. Ndàmpaay bi dina egg ci matériel bi ñu jox la ko wala ñu jàppale la ci li nga xamante ni moom ngay yëngu ci wàllu environnement. Donc loolu moo ñu fi dajale woon tey.
Lamine Ka moom mi ne nag mooy chef de la division urbanisme fii ci doon bu Kaolack Ndangaan, jàpp ni nag daañu gën a yaatal li nga xam moo di mbedd yi ci yenn ci site yoo xamante ni gis nañu ne dafa jaxasoo lool.
Désencombrement voie publique bi, comme ni ñu koy faral di defee rek, mooy am na loo xam ne il faut ñu am matériel yoo xam ne dinañ ko il faut ñu am ko pour ñu mën a def ñu désencombrement. En terme de matériel, dañ soxla ay matériel yoo xam ne pour yëkkati ay épave, maanaam ay oto yu yàqu yu nekk ci tali bi, wala ay cantine, wala ay table yoo xam ne ñu ngi ko teg ci espace public bi wala ci voirie bi, te nit fa yàgg na fa te nit ñi pratiquement defuñu fa dara.
Ci teewaayu gouverneur bu Kaolack bi li nag di Mouhamadou Makhtar Watt ak yenn service concerné yi, maanaam ñi nga xamante ni seen loxo war na laale ci mbir mi ni mel ci farne bi lee, wante tamit ci teewaayu nag jaraafu dëkk bi lee di Serigne Mboup. Waxtu bi ñu toll nag mën a si jàpp nag moom service yëpp taxaw nañ temm ngir kat ñu mën a amal bés boo xamante ni nag réussite lay doon fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi.
Ba léegi rek ci wàllu woowule la ñuy daal di desandi. Lamine Ka nag mi nga xamante ne moom mooy chef division urbanisme nag ci Kaolack àdduna ci set setal national bi ni ñu koy waajalee ak thème ba nga xamante ne bii moom la ñu ca daal di samp. Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñuy waaj a jubal ci journée bi ñu xam ne moom la président de la République wax, muy journée donc set setal suñu gox. Maanaam thème ren bi mu ngi nekk thème bi ñuy wax ne ay gox yu set te sell. Donc loolu la ñuy fas yéene def donc à partir donc de la journée du 7, incha Allah rabbi. Et pour mettre en place, pour réalisation journée bi, am na benn site web bu ñu mettre en place, muy jubanti.set.gouv.sn/challenge-6setal-sona sunu-6gox. Donc boo duggee site web bi, di nga mën a donc am toutes les informations yoo xam ne soxla nga ko pour donc participation journée boobu. Donc mettre Nañ en place aussi donc benn concours bu ñuy wax le challenge. Et pour concours bi, jour boobu noonu, képp koo xam ne quartier la boo xam ne participé na ci journée bi wala mu nekk village bu ci participé, mun nga inscrire déjà ci site bi. Bu fekkee am nga ay vidéo bi, ay photo yoo xam ne illustrative yu wane ne ko journée bi yow li nga jot a liggéey ak nu nga def ci wàllu journée bi, ñu mettre ko en place sur le 78 132 17 17. Donc ce sont des sites yoo xam ne mettre nañ ko en place pour donc journée boobu. Di wax ne am na récompense yoo xam ne prévoir nañ ko aussi pour ñi xam ne ils seront donc distingués lors de cette journée. Donc en termes de récompense, am na lu ñuy wax donc du matériel de nettoiement boo xam dañ ko mettre à la disposition donc des quartiers. Il y aura aussi des bons de financement pour des projets d'aménagement des espaces verts, parce que am na journée aussi bi journée embellissement aussi dina ci am. Donc am dañu ci joxe tamit des kits yoo xam ne ce sont des équipements de protection individuelle, mun nañu wax EPI, yoo xam ne dinañ ko joxe tamit en guise de récompense pour jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ci journée bi ñoo farlu jug bale, nettoyer, désencombrer seen quartier. Comme ni ñu ko faral defee rek, parce que ñaari édition yu mujj yi sax yu ñuy def en octobre ak novembre, ñu ngi ko consacré woon donc si setal suñu école. Donc si journée bi met bi tamit même chose lañu continuer pour donc déjà ñu renforcer suñu ay acquis, notamment yu ñu defoon ci école yi, ñu gën ko, ñu dolliwaat ko, gën ko préserver, gën a dolli ci waat, parce que am na école yoo xam ne ba léegi ñu ngi am ndox. Bu ñu ngi retiré ndox bi, laaj na aussi ñu ñëw daal di koy nettoyer, désherber ko.
Ci set setal googule nag la ñuy daal di desandi, ndax lépp luy set setal kenn mënu caa sóobu te àndoo ceek ñoom. Mu di nag kuréelu SONAGED ñu teewoon nag ca CRD boobule ci waajal set setal national bi fii ci diwaan bu Kaolack. Daouda Thioune nag moom moo nekk délégué régional SONAGED bu Kaolack la ñu ciy teewlu ci micro Alioune Badara Diop.
Waaw, damay njëkk d'abord ci matukaay yu ñu jël, mooy yi ñu daan jël rek, waaye dañ ko gën a yokkaat. Ndax wax naa léegi jot nañu benn bataaxal bu jógee ci suñu kilifa, mooy le directeur général, muy soññee ci taxawaay bi ñi nga xamante ni moom lañ mës di am, waaye mu gën ko yaatal. Donc waxtaan nañ ci ak ñi ñu àndal, kenn ku nekk tey yaa ngi waajal loolu. Incha allah rabbi, bu ñu gënee ñëw bu setee dinañ gën a génne jumtuwaay. Jumtuwaay mooy pelle yi ngay gis ñu génne ko, petit matériel bi ak ñi nga xamante ni ñoo koy liggéey. Ndax liggéey mbalit damay am nu koy tuddee, amul secret, moom da nga ko fi jëlee rek mu jóge fi, boo ko fi bàyyee mu nekk fi. Donc ñëpp dinañ génn incha allah rabbi pour mën ko def. Léegi des Kaolack, bu ñu nee région de Kaolack, région de Kaolack la ñuy tudd, waaye région bi Kaolack xaj na dañ ko ciy tudd, waaye Nioro ci la bokk, Guinguinéo ci la bokk. Ah, bi ñu fi ñëwee aussi gis nañu ni foofu aussi ay nit ñoo fa nekk, ay dëkk ñoo fa nekk, ay dëkk yu am solo la. Bu ma xoolee Nioro bi nga xamante ni am na ci gox boo xamante ni ñëpp xam nañ ko, mi Poroxaan, boo xamante ni boobu màggal jotee ñëpp fay ñëw, war ñu ko bàyyi, dañ ko war a bàyyi xel. Moo tax bi ñu ñëwee aussi def nañ suñu kéem lay kattan ba lépp lu ñuy def rek bu matalewul dinañ fexe ba lépp lu war a dem Nioro mu dem Nioro, lu war a dem Guinguinéo mu dem Guinguinéo, lu war a ñëw Kaolack mu dem Kaolack. Waaye du ñu fàtte nag ni bu ñu nee région bi rek Kaolack la ñu wuyoo, waaye terewul aussi ñu xam ne Guinguinéo ci la bokk, Nioro ci la bokk. Loolu moo tax tey ñu mën a am en tout cas cette synergie là ba Nioro, Kaolack yépp ñu nekk benn bopp, liggéey bi ñu koy def ni mu war a.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu dem ci wàllub yoon ak àtte. Tribunal grande instance bu Kaolack nag ni ngi démb àtte nañu fa 10 dossier yu ñeel nag 13 nit. Ca ñoom nag am na pa benn pa jigéen ci lu jëm nag ci mbirub fësal li nga xamante ni bii daal moo di ay nataal wala ay vidéo jàmbur, wala sax nag lu jëm ci wàllub jël kopparub jàmbur. Bokk na it tamit nag ca mbir ya ñu fa doon àtte ci ab sëriñ daara boo xam ne bu moyul nag daa tëdd 5 atu kaso sa la ñu koy toppee, muy ci luubal alalub jàmbur. Moom sëriñ daara bi nag ay atam toll ci 24. Yaatal week Ndeye Fatou Cissé.
Ay nit di wéy di ñàkk alal ju takku ci xewet jile di arnaque gunu jaarale ci téléphone, ak ñoo xam ne nag dañuy mbubboo nii ay agent lañu ci këru téléphonie mobile mbaa sax jumtukaay jotee mbaa yónnee xaalis yi xew tey yu si mel nag Orange Money mbaa Wave, ak anam ga nuy defee ba mën a jot ci victime yi ay koppar. Lañu ko jiiñ ne moo ko def, te démb mu weddi ko ci kanamu tribunal bi gannaaw ba ko ci bërëbu àttekaay bi déglu ndax da koy dëggal ci moom am déet. Lay tukkee ca àtte ba ni décision bërëbu àttekaay ba ne dana ko joxe àllarba ji ñu dëgmal 11 ci weeru décembre. Escroquerie di defi pexe yu nu lal ci njublang ak tappale ba mën a jot ci alalu jàmbur, di li nga xam ne kon moom la ñu doon toppee prévenu bi ni ak tuuma. Rax si dolli na nag daf doon mbubboo ni moom agent wu Sonatel la te doonu ca dara. Ca ndoxteelu atem nag ba ko juge bi laajee ndax li ñu koy toppee moo ko def am déet, dane moom ba tey jilee xamul sax li waral ak jafe-jafeem ak yoon na. Gannaaw ba mu ñëwaatee nag ci ni ñu ko jàppee ci daaraam Daaru Raxmati, soriwul dara Medina Baye. Ci accusation bi nag la ca feeñ mooy ne moom sëriñ daara boobee te démb mu ne 24 at la am ba ko enquêteurs yi di teg loxo, mi ngi yoroon ñetti téléphone. Tribunal bi nag doon ko wax ni benn ci téléphone yooyee supporté na benn ci numéro yi nga xam ne ca la victime yi nu arnaqué doon yónnee xaalis. Xarañteefu enquêteurs yi moo jur ak jàppam, doon Ko xamal nag kii di procureur mi nga xam ne ci réquisitoire am dafa sàkku ci àtteekat bi sanction pénale bu toll ci 5 ati kaso yoo xam ne kii di prévenu bi dana ko tëdd. Ci ay kàddoom mu yokku ca ne kookee weddi gi nga xam ne mi ngi koy weddi ci kanamu bërëbu àtteekaay bi te waroog lool la yenn ci ay éléments yi nga xam ne waxoon na ko ca enquête ba, mu ne dafa jàpp ne nag loolee moo ko ca mën a génne. Ci plaidoirie défense bi ne ci ñaari mbir képp la d'accord ak kii di ndawal ministère public, mooy ne ñaari soxna yi nga xam ne kon ñoo nekk partie civile ci dossier bi ni ay victimes yoo xam ne Dakar la ñu dëkk te 24 ci weeru septembre bi ñu génn on nañu leen téléphone nax leen ba jël seeni alal, te loolee mbir bu grave la bu nekk ci biir société bi. Fa mu d'accordul ak parquet bi, maître Diop na mooy fi nga xam ne fa la procureur di waxee ni kii di client wam moo def li ñu koy toppee ndax téléphone bi waral lépp, mu ne nag fekkuñu ko ci prévenu bi. Ci noonu nag muy sàkku ci tribunal bi ngir mu saytu bu baax téléphone yi nga xam ne nee ñu ci client wam lañu ko fekk ak ba nga xam ne moom nag nee na moom bokk ci te mosu koo yore, maanaam bi nga xam ne moom la ñu ne moo supporté puce bi xaalis bi jógee ci arnaque daal di dugg. Lu jiitu réquisitoire parquet bi, plaidoirie défense bi, partie civile yi di ñaari soxna yi nga xam ne kon ñoom la ñu arnaqué, ci seen kàddug avocat laaj nañu ndàmpaay bu toll ci ay millions, Sonatel 500 000. Bërëbu àttekaay ba nag moom ne dogal bi nga xam ne mooy tukkee ci àtte bu ni mel dana ko joxe àllarba ji ñu dëgmal. Mbirum drogue, moo xam comprimé la wala lii di yàmba, yore ko te jublu woon ca jaay wala maye, di wéy di jural ay nit lii di daanub kaso. Démb ci audience flagrant délit bu TGI bu Kaolack, ay condamnation yu toll ci 2 at booleeg alamaanu 2 million. Réccu ak jëf ju leen jural li ñu doon joxtu ci ku koy def, waaye nag jàppoon ne du leen dal ba ñu ne ca waral seeni réccu ca kanamu bërëbu àtteekaay ba. Jéemu ñëw tur la nam benn yoon tribunal bi, waaye la nga xam ne nag moom la leen bërëbu àtteekaay ba doon wax mooy ne ci wàllum drogue jëm ci téye ngir jaay wala may ay nit ak yenn quantité yi, yoon su bëggee dugal lii di yërmande am na foo xam ne loi ba da ko faa tënk, waral ba daan bi lu mu suufe suufe mënul yées nag lii di 2 ati kaso.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi dañ koy daal di tàmbale nag ca réew France ak li nga xam ne moo fa daal di jukkee ci seenu premier ministre bi nga xam ne moo di Michel Barnier, mi nga xamante ne bii daal di nañuy raafal li nga xam ne moo di nguuram gannaaw nag motion de censure boo xamante ne bii samp nañ ko ca Assemblée nationale ba ci lu toll ci 577 député, 331 ya ñoom ñoo daal di woote ne nañu daal di raafal li nga xamante ne bii moo di nguurub Michel Barnier bile. Jamono jile mën nañoo jàpp ne ca biir réew ba France nag président la ñu am ak président Assemblée nationale, waaye lenn luy nguur wala ab jëwriñ mu di ministre amuñu ko jamono ji ca biir réew ba France. Yaatal wi ñu ànd ak Alioune Badara Diop.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des koy door nag ca Centre Afrique, wax ci ki nga xam moo di njiitu réew ma nag di Touadéra. Moom la jamono toll jot na def ab bilan boo xamante ni nag bu mucc ayib la, ginnaaw bi nga xam jot na nemmeeku nag ab mandat wax jot na ko def ba mu war a jeex nag ci atum 2025 bi nga xam ci la war a dënmal la. Mu mel na bëgg-bëggam bokk na ci jamono toll nag déposé li nga xam moo di candidature am ngi kat bokk ci élection yi nga xam war a am ci atum 2025 foofu ci réew bu Centre Afrique, ginnaaw bi nga xam jàpp nañu ni def na ab mandat boo xamante ni bilan bi moom mën a jàpp ne bilan positif la. Moom mel nag di wéy di défendre li nga xam moo di bilan bi nga xam jot na ko def ci atum 2024 bi lii, jàpp ne nag bu yootoo li nga xam moo di beneen mandat daana ko am ci njàppatalu askan bi.
Xabaar yi bitim réew.
Joe Biden ci Angola wéyal nag li nga xam moo di tukki nemmeeku mi nag, jàpp nañu jamono toll moom dana gën a rataxal diggante réewu Afrique ak réewu États-Unis nag, gën caa fës ki nga xam moo di réew bu Angola bi nga xam ne fa la amal jamono toll li nga xamante ni moo di ab tukki nemmeeku yoo xamante ni jot na fa dem 3 fan yoo xamante ni nag jot na amal échange ak ki nga xam moo di réew ma nag. Bokk na ci yenn ci investissement yoo xamante ni nag jot na ci sulli nag ci yenn secteur yoo xam ne bu ci mel ni secteur énergie, télécommunication ak yeneen fànn yoo xam jàpp nañu nag bu si jàppee moom dana doon loo xam luy suqaliku lool foofu ci réew bu Angola, rawatina tamit yéen ci réew Afrique yi.
Xabaar yi bitim réew.
Dem ca Afrique du Sud, wax ci nga xam moo di Cyril Ramaphosa, muy jamono toll bëgg-bëggam bokk na ci nag déposé nga xam moo di candidature ñeel li nga xamante ni moo di présidence bu G20 bi nga xamante ni jàpp nañu nag war na am li nga xamante moo di ab coppite, ginnaaw bi nga jot gis na yéen doxalin yoo xam ne jàpp nañu nag mbir moomu lee war na gën a fës ci côté bi nga xamante ni moo jëm ci yenn ci réew yoo xamante ni ngi bokk ci fànn boobu lee. Mu jàpp ne jamono toll ma bëgg-bëggam bokk na ci nag gën a déposé li nga xam moo di candidature am ngir kat mën a jël li nga xam moo di raw gàddu bi lee, jël li nga xam moo di kuréel gi nag di G20. Moom ne la Cyril Ramaphosa nag jot na jébal nag ab bataaxal boo xamante ni ngi di démb ngir kat ñu wéyal li nga xam moo di waajal bi ngir kat ci élection.
Nga xamante fas nañ ko amal foofu ci kuréel gi di G20, mu jàppale ne moom waxtu bi ñu toll pare na nag ngir kat jiite kuréel gi ni mel.
Xabaar yi bitim réew.
Wél ba tey ci xibaar bitim réew yi nag, ca Proche-Orient la ñuy dem wax ci Fatah ak Hamas. Moom mi nga xam ne toll nañu jàpp ne nag wàllum administration mu ngi ci am ñeel li nga xam wàllum accord ci li nga xam moo di conflit nga xam ne dañu ko fa nemmeeku nag foofu ca Bande Gaza. Ñu gis ne jamono toll kilifa yi nag moom nekk foofu ci réew Palestine moom ñu ngi ciy dox seen i tànk jéego yu ama am solo. Bokk na ci yéen ci agence de presse yoo xamante ni nag jot nañu fësal xibaar yi ni mel nekk foofu ca Proche-Orient, rawatina ca Fatah ak ca Hamas. Lii nag mën na si jàpp nag dana doon loo xamante ne luy jàppale askan bi la nag, ndaxte jafe-jafe yi moom bëri na lool, te nag doomu aadama yi nga xam ne ñu faral ñàkk seen bakkan moom ci fitna yi nga xam ne am foofu lii jéggi na dayo lool.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la gërëm la baax a baax soxna Mariama fi leem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm, jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak quart de finale handball ci jigéen ñi. Démb Congo, Tunisie moo ko génnee ci fomi 24-28 la ko daan. Égypte daal di daan RD Congo 23-22. Angola génne Algérie 34-15. Cameroun, Sénégal moo ko génne 26-19. Demi-finale yi nag àjjuma lay doon. Tunisie dina laaleeg Sénégal, Égypte di laaleeg Angola. Final bu ndaw bi nag samedi 7 fan ci weeru décembre lay doon. Ñu waxtaanee football ak fukkeelu bëccëg beeg ñeent ca Angleterre. Démb Newcastle nag dafa tëboo ak ñi di waa Liverpool ñi jiitu, ku nekk ñetti but nga dugal sa morom. Man City daan Nottingham Forest 3-0. Southampton moom Chelsea moo ko daan 5-1. Everton dafa daan Wolverhampton 4-0. Tey nag bu 7 waxtu jotee ba teg 30 simili, Fulham mooy dalal Brighton. Bournemouth di laaleeg Tottenham bu 8 waxtu jotee ba teg 15. Ca Allemagne, huitième de finale Coupe d'Allemagne, FC Cologne dafa daan ñi di waa Hertha Berlin 2-1 ginnaaw ba ñu demee prolongation. Wolfsburg dafa daan Hoffenheim 3-0. Leipzig dafa daan Hertha Francfort 3-0. Tey Coupe du Roi ca Espagne, ñi di waa Caserano ñoo laaleeg Atlético Madrid bu 5 waxtu jotee ba teg 50 simili. Huitième de finale Coupe d'Italie, Lazio bu Rome mooy laaleeg Naples. Jogante boobu kii di Boulaye Dia sax moom du ci bokk. Ca Arabie Saoudite, fukkeelu bëccëg bekk ñett Saudi Pro, Damac FC mooy laaleeg Al Fayha bu 3 waxtu jotee ba teg 10 simili. Al Wehda di dalal ñi di waa Al Okhod bu 3 waxtu jotee ba teg 15. Al Shabab Riyad di laale ak Al Fatih bu 5 waxtu jotee. Ñu waxtaanee lamb. Ambroise Sarr bi nga xamante ni figure emblématique la ci li nga xamante ni moom mooy lutte sénégalaise, moom nag génn àdduna démb ci àllarba ji ci 73 atam. Moom mi di Ambroise Sarr nag nekkoon ci bopp équipe nationale, am fa ay jaloore yu rëy rëy. Ginnaaw bi nga xamante ni nag xam ne nañu sax li nga xamante ni moom mooy drapeau chef de l'État ren ji ñu ngi ko yóbbu ca Ziguinchor, mooy ay 20eelu édition bekk juróom ci li nga xamante ni moom mooy drapeau du chef de l'État. Championnat du monde ci wàllu teqball, Sénégal nag du mën a bokk ci championnat ren bi. Comité national de promotion bu jëm ci wàllum discipline boobu moo ko xamle démb, ginnaaw bi nga xam ni sax compétition bi door na démb fi nga xamante ni moom mooy Ho Chi Minh nekk foofu ca Vietnam. Li tax nag équipe nationale bu Sénégal ñu forfait ko ci championnat bi ni mel, mujj ñoo dem ndax li nga xamante ni moom mooy ay wàccaay, ay moyens ak li nga xamante ni moom mooy ay koppar yi leen yóbbu foofu ca Vietnam la fédération bi amul, ba tax na ñu mujj déclaré forfait. Ñu jeexalee ko ak rugby. Association sportive des forces armées di ASFA mu ñooy dalal juróom-ñaareelu édition tournoi international bu rugby bi nga xamante ni moo jëm ci équipe championne, ñu naan ko Trek 2024. Compétition boobu nag dina am ca Dakar, ca camp général Mountaga Diallo bu Bel Air, 9 fan ba 13 ci weeru décembre atum 2024. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck Keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yàlla na Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm, di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.